Rek di nekk dinañu wax itam ci lu jëm ci wàccaayug lii di campagne bi ñuy jaayee gerte gi. Ñi nga xamee ni nag ñoom ñoo nekk ci boobee secteur ak ministère de l'Agriculture daal dinañu amal ay waxtaan yu yaatu ngir mën a joyante ay ponk yu bëri. Li yëpp ba nga ñu toppee ñu faram fàccee ko. Laata ñuy xus ci xibaar yi, ñu daal di dem jëli météo bi ak Asma Hadija.
Yéen ñi safoo la chaîne leader, asalaamaaleykum. Bu ma yërnoo jaww ji ba dikk, dama leen di jottali prévision météo ba su suba di samedi 9 octobre 2021, 7h du matin nag ci la jant bi di fenk, 18h53 mu jublu soo, 12h56 incha Allah. Fi mu jotee rek ci la ñuy gën di yëg tàngaay, ndaxte jant bi ci lay gën di fës ngir jublu soo. Suba ci fajar gi fii ci Dakar dafay tàmbaleek 27 degrés de température. Mën nañu wax ne dina tàng ci fajar gi, waaye 25 degrés Mboro ak Thiès dina féex, Touba 24 degrés dina féex bu baax a baax. Li ko dalee Fatick, Kaffrine, Kaolack 25 degrés, Diourbel ak Mbour 26. Boo ñu wàccee ba Ziguinchor, gis ngeen pour la zone sud ba tey Ziguinchor avec 28 degrés ànd nag asamaan su xiin, Sédhiou 25 degrés mu ànd ak sentum taw, ba ci Kédougou mat naa bàyyi xel 26 degrés un peu partout pour la zone nord du Sénégal, li ko dalee Saint-Louis, Richard Toll, Podor, Matam et Louga avec 24 degrés. Bëccëg suba Dakar dina teel a tàng, dafay wéyandi itam ci bëccëg gi di tàng avec 31 degrés Celsius, 34 à Mboro, 36 à Touba, 36 également à Kaolack et 32 à Mbour. 30 degrés moom la ñuy séntu si bëccëg suba ci diwaanu Ziguinchor pour la zone sud du Sénégal. Température bu gën a élevé ci zone sud bi, Tambacounda lañ koy daal di séntu, xaarandi ko 37 degrés lay daal di doon. 37 degrés googu lay dikkaat fii ci Ndar Géej. Gis ngeen ni Ndar Géej ànd nag asamaan su dégagé, un ciel bien bleu et justement avec un soleil qui battra son plein. Ceci se poursuit à Richard Toll, Podor, Matam et Louga en avoisinant les 38, 39 et 41 degrés. Ginnaaw loolu, njël benn guddi gi incha Allah rabbi dafay wéyandi di tàng légèrement, ndax température bi bu élevé ci bëccëg gi, c'est très normal en début de soirée ñuy continuer di yëg tàngaay. 28 degrés à Dakar, Mboro, Diourbel, Mbour, Fatick et Kaolack, 29 degrés à Touba ainsi qu'à Ziguinchor, 28 degrés à Kédougou et Kolda, 30 degrés ci Tambacounda, 28 degrés aussi à Saint-Louis, 32 degrés Richard Toll, Podor, 33 Matam et Louga, 31 degrés. Géej gi dana fer ñaari yoon bu guddi gi xaajee tey jublu fajaru suba ci 4h23 minutes la géej gi di fer gu njëkk, 16h45 minutes suba si ngoon si incha Allah la fas yéene feraat beneen yoon. Dana fees itam ñaari yoon ginnaaw bu mu feree gu njëkk bu guddi gi xaajee tey jublu suba si yor-yor bi 10h35 minutes mu daal di fees. Bu feraatee à 16h45 minutes dana daal di feesaat fees gu mujj gi à 22h58 minutes. Mbokk yi, li moo nekkoon suñu ay prévisions météo, ravi de vous l'avoir présenté en ce jour saint du vendredi. On vous laisse avec la bonne suite du journal.
Ci météo boobule tey ji nag ci faram-fàcceeg xibaar yi daan ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, niki noonu Abdoulaye Mbow, waaye itam Ndeye Dime Ndaw jigéen na. Ñu wax ci mbiru Cheikh Niass mi nga xamante ni nag daal dina ñàkk bakkanam foofee ca rek ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañu ko téye loxo. Tey ji autopsie bi di xamle ni nag mort naturelle la daal di am, maanaam dafa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ni lii di coronavirus moo daal di nag dugg ci moom bu baax, niki noonu jabet bu metti bi nga xam ni daal dina ko woon amee. Loolu nag moo tukkee ci ñaareelu autopsie bi nga xamante ni rek ñii di ay avocat am ak njabootam ñoo ko daal di woon nag sàkku. Mu nekk mbir moo xamante ni mi ngi tàmbali ni ki 23 ci weeru septembre, ginnaaw bi nga xamee ni dañu ko laaj carte grise am, yorew ko woon. Police d'assurance bi nag daal di rek daal di ko nag teg loxo ci noonu mu nekkoon nag di ko doon filmer ba ñu daal di ko rek mujjee yóbbu ca kaso ba foofee mu ñàkkee bakkanam. Te ji nag njabootam daal dinañu ko sax mujjee denc foofee ca sëgi Cambérène, comme ni ñu ko waxee woon ci rek li nga xam te ni moo di ndorteel li. Xam naa ab El Hadj Mamadou Mansour Diop muy kon loo xamante ni mën nañ ni histoire bi ndar képp na, ndaxte njaboot gi daal diw ñu àdduwaat jëmale ci leneen.
Waaw, comme ñoo sàkkuwaat beneen autopsie bi li mu génne mooy coronavirus ak diabète, mais ñaar yooyu yëpp ku mu dal dañu war a assister. Assistance bu bokkul ak di la yóbbu kaso. Ñaar yooyu yëpp ki mu dal C'est-à-dire que Cheikh ak situation ni ñu koy expliqué, laataa mu doon jóge ci police bi ñu koy jébbal àttekat bi, mu ngi doon commencé am lu muy souffrir. Waaw, dañu xool ba xam mi ngi dund ak coronavirus wala ndax waxuma coronavirus, mais am na diabète. Diabète, hypoglycémie boo xamante ni bii daanaka moo gën a metti. Dafa am assistance boo xamante ni bi laaj na ko, quel que soit ak lu mënti am. Mort naturelle dëgg am na ci, mais ak xam ak droit am na fu ñu ko jalgatee. Moo tax nag faaw ñu xoolaat yoonu Sénégal, nu ñu mën a protéger ki nga xam ne dafa nekk ci loxoy waa police. Policier bi ak gendarme bi, citoyen sénégalais lañ yoo xamante ni bii bu ñu respecté corps bi, nit mën na bañ a souffrir seen loxo. Mais ku nekk ak fu ñu la yaree, day am ci ñoom ay personnes yu dépassé les bornes, yu jalgati, yoo xam ne li ñuy def police sant leen ko, gendarmerie sant leen ko. C'est-à-dire que doo gëm ba xam am nañu doom wala am nañu ay frère, benn yërmande du am ci seen ay jëf. Yooyu nag la ñu war a delloo siwaat, indi police bu citoyenne, indi gendarmerie citoyenne, indi collaboration comme séminaire yi police doon def, bennoo am diggante citoyen bi ak police bi, parce que it nag deewu Cheikh Niass bi, ku waxal Yàlla xam ne metti na.
Métti na, mais Abdoulaye Mbow, tey jii question yi nga xam te ne war nañ ko posé wu mooy waa ji dafa jóge fi nga xam te ne moo di bitim réew, kon indaale na luy wane ni bu muy ñëw amul woppu Covid 19. Tey jii buñ ko téewee si kaso ba ñu ne Covid 19 moo ko yóbbu, ndax tey jii posé waat question wu ndax tey jii kaso bi li nga xam te ne moo di wopp gi set na fa.
Waaw, foofu bu nga koy junj si ubbite gi, man sama xel si loolu la njëkk a jëm. Moo di li nga xam ne moo di wopp gi ak ki nga xam ne dafa jóge tugal, te buy jóge tugal ala kuli àll dañuy jàpp ni àndaale na passe sanitaire. Parce que tugal gi mu jógee war a ñëw dugg Sénégal, faw nga ñaqu. Ñaqu googu nag wax nañu ni du la protéger à 100%. Waaye dina wàññi li nga xam ne moo di feebar googu sa biir yaram. Waaye ndax ndogal ñëw na, waaye li mën a am ba mën a am, war nañoo mën a gën a vigilant si biir li nga xam ne moo di kaso yi pour xool effectivement wopp gi ndaxam ma nga fa wala war nañu fexe ba mu set fa wecc. Ba pare diagnostic bi ñu koy wóyal, parce que mbas baa ngi fi ba tey saa su ne, donte la kaay wàññeeku na, waaye war nañ koy xool bu baax. Waaye nag si wàllu wi NDSS, gis nga ñaata nit ndaw ñoo fay génn di chômer. Damay jàpp ni sax war nañu mën a am ay assistants sociaux au niveau des commissariats et brigades, ay ñoo xam ne fa lañ leen di affecté, ñu nekk fa. Et parce que itam administration toujours xalaat la ak yaatal ba nga xam ne ñooñu yenn ñi ñuy andi foofu ak jàppante yu ñuy amante ak yenn agents yi si mbedd yi ba ñu leen fay andi, au moins assistance sociale bi bu ko accueillir, xëy na dina ko mën a dalal, dina gën a mën a waxtaan ak moom laata lii yoon def liggéeyam. Def naa ni dañu si mën a permettre ñu génn si yenn situation yi nga xam ne dootuñu jokkoor bi baaraam li nga xam ne moo di police par rapport ak li nga xam ne ay bakkan rot na si biir kaso yooyu.
Ndeye Deme, gis nañ ni kon moom bi muy ñëw amoon na luy wane ni ay yorewul wopp gi, kon bu ko dalee këram lay doon, diggante këram ak commissariat ba. Loolu tamit doo di mbir moo xamante ni dafay yóbbu xel ci ay questionnement yu bëri.
Dommage, Ndeye Khady, parce que le ministre de la Justice Malick Sall, bi Covid bi nekkee ci di de plein fouet fii ci Sénégal, déggoon nañu ab circulaire bu ñu waxoon ni nañu éviter vraiment ay garde à vue yu bari ak ay vraiment placement sous mandat de dépôt. Te yaakaar naa ne bu ñu respecté woon loolu la ministre wax, kon tey du ñu jël Cheikh Niass jàpp ko ci condition yooyu nga xamante ne nii peut-être que mën nañu wax ne ay këyit dong la manqué woon, mu nekkoon loo xam ne lu ñu mënoon négocier la, lu ñu mënoon waxtaanee la, jël ay papier am, jël otoom, téye ko ni ko demal.